Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barkatu. Tey Lamine maa fekk fii ci Kër Massar, ma seet sama xarit, xaritu àdduna sax laay wax, du sama xarit man kese, ndax Basiru ñëpp la. Mu xewle tey di bisu anniversaire am, ma def déplacement jóge ba Géejawaay ñëw fii ci Kër Massar. Xam nga wulli dafa yaakaar ne moom doog moom Basirou Ka ak ñeneen ñi. Basirou Ka, Basirou Ka ñëpp la. Taalibe Sëriñ Saaliw la, taalibe Sëriñ naa Cuun, taalibe Cheikh Béthio bi, xaritu Sëñ Bass Abdou Khadir. Baax, mën a def lu baax. Xewle, ma def déplacement ñëw ziar si ko, seet si ko ci bisam bii, di la ndokkale nag. Yàlla na nga ko yàgg a feete tam nekk sa njiglaay, ndax bas baax doog moo am solo, ndax da ngaa baax, ndax soo baaxul woon lii doo ko am. Vidéo yaa ngi gis vidéo yi fu nekk, vidéo du fa jóge, ñu la koy envoyé muy ñëw. Xam lan moo ko waral? Sag mbaax ak sag taalibe. Waaye taalibe sëñ naa Cuun, xaritu sëñ Bass Abdou Khadir, soo melul nii tooñ bas, soo melul nii tooñ. Sa bis ba keroog fii wane na ko. Barki de moo njaay bi ngay tudd wane na ko, ñëpp a teew, ñëpp, waykat ya, musicien ya, mbër ya, këru diina yëpp, ñëpp fi ñëw teew. Kon nag yàlla na la Yàlla defal jàmm, li nga bëgg yaa ko xam. Sa bis bi yàlla na nga ko yàgg a feete, yàlla na nga ko yàgg a feete, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man de kontaan naa ci yow, moo waral ma def déplacement jóge ba Géejawaay ñëw ziar si la, ndax wulli li mu bëgg mënta ne. Ah waaw, dëgg rek laay wax. Waaw, maa ko wax, wulli li mu bëgg mënta ne. Bas basum ñëpp la, moom doog mu bëgg a féetoo. Soo xam ne bas basum ñëpp la. Bas mu sëy naa Cuun, ah, xaritu sëñ Bass Abdou Khadir. Bas këru diine yëpp ay xaritam lan. Barke Sëriñ Bamba tuddami woon na këru diine yëpp fi ñëwoon teew. Te baax rek am solo, lu fi waay jaay lu baax wàcc nga ko. Ñun ay taalibe lan, ñun ay taalibe lan. Ah Lamine, ay taalibe lan. Ku nekk taalibe ñu ana yu ak taalibe rek la ñuy nit mën a jaay. Lu nu jaay waay jaay lu dul taalibe wàcc nga ko. Te kii dañoo gis ak taalibe ci moom. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na nga ko yàgg a féete ay at yi at yi at yi at yi at yi at at. Façon mbëru lam bu ne gis nga ko keroog tuddam bi, ay ñoom saa kees, sama rakk yi, xale yëpp daal di ñëw. Waaye ba sa baax, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Waaw, yéen ñu suivre ci luttetv.com, ñu ngi fii tey Kër Massar ci kër Serigne Bassirou Ka jawrin. Ñu gis ne mo waaw, jawrin universel, tey di anniversaire am Lirou Diane. Jawrin universel. Tey Lirou Diane déplacé Guédiawaye ñëw ba fii ci bisam. Lirou Diane nag dégg nañ kàddu yi mu yëkkati, ñu fas yéene dékk mi ko Bassirou Ka mu wax ñu nan la gisee teewaayu Lirou Diane fii ci Kër Massar ngir bisam. Sëñ Bassirou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu Lamine, di nuyu Jamaïcain ak sama mag, sama xarit Lirou Diane, di nuyu ñi ngeen àndal yëpp, di kontaan lool nag. Wax dëgg Yàlla, teewaay bi moom xam nga rek moom ñoom dañ ma bett rek ndeysaan, sama xel sax nekku ci woon. Ma wax sànq nag ma ne xol mën na dem fu neexul borom, waaye tànk fu mu taxaw rek borom la neex. Kon loolu cofeel moo koy def. Kon maa ngi koy sant moom liir bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, moom ndeysaan day naatal xol, ndax day nekk di bégal ay nit, mu nekk nit ku baax. Kon yàlla na Yàlla defal la jàmm. Man it bég naa ci loolu, ndax lii du première fois sama tudd jóge nga géej waay ñëw ba foofu yendu fa ba ngoon. Loolu yëpp ndeysaan fàttewuma ko. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokk la bu baax. Nuyu tamit Lamine Lutte TV, Lamine sama xarit la, dafa baax ndeysaan. Moom saa su ne mu ngi may nemmeeku, di wax ci man lu rafet. Ku mu gis ku baax sax ndeysaan mu jéem a xamale ak moom. Kon Lamine, maa ngi lay ñaanal lii nga nekk, yàlla na li nga ci yéene yëpp yàlla na ko Yàlla defal barkeb Serigne Saliou. Yàlla defal la tawféex, defal la mucc, ba lépp li nga yéene liggéey ci Sénégal Yàlla dimbali la ba lépp sotti. Seen télé bi Yàlla yóbbu ko ci kanam ba àdduna yëpp di ko dégg, ndax télé la boo xam te wax dëgg Yàlla suñu nee làmb wax Lutte TV, parce que àdduna yëpp ci bàyyi xel. Kon yàlla na ci Yàlla def jàmm. Loolu yëpp su amee nag Yàlla ak yow la, ndax nit yi sooy wax wax bu rafet dañ lay continuer di déglu, mais soo waxee loo xam ne bokku ci rek dañ lay zappé, parce que àdduna moom noonu la demee. Kon yow yaa baax, yàlla na Yàlla jàppale la. Di nuyu tamit Jamaïcain bi nga xam ne ànd ngeen ànd ak moom mu ñëw, muy suma rakk di suma lépp, ndax yaa wax dëgg Yàlla ñoo bokk pas-pas. Ndax gis naa moom it ni muy jàppalee jeunesse su Sénégal, di tëgg ay combat. Yenn saa yi sax nga xam ne lii muy tëgg sax wax dëgg Yàlla du si génn, mais Bëgg a jàppale ay njaboot, bëgg a jàppale ay jeunes yoo xamante ne su dul woon loolu mën nañu dugg ci gaal yi. Kon genre yu mel nii dañ leen war a jàppale. Ñi leen war a jàppale mooy autorité yi. Benn ñi nga xamante ne gën nañu jege ba yegg ci président, ñoom ñëpp dañu war a jàppale jeunes yu mel nii pour ñoom la ñuy def ñu mën ko réussir. Ndax xaalis bu ñu am duñ ko tabaxee seen village, duñ ko tabaxee seen kër, dañu dem delloo ko ci biir askan bi. Kon ñii dañoo war a am xaalis, dañoo war a am lu ñu joxe. Ndax soo tàmmee joxe, même boo yorut doo génn. Ndax joxe kat moom noonu mooy jikkoom. Ndax nit yaakaar kenn du ko tas. Ndax yow mi xëy di joxe, su neexoon suñu borom yow yaay xëy di wëri ku la jox. Kon su Yàlla nattoo ngay joxe rek, kon il faut que ñu jàppale leen. Kon Yàlla na Yàlla defal la jàmm Jamaïcain. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal. Wax dëgg Yàlla, gis nga man anniversaire du ma koy sax feete ndax ab taalibe laa. Te lépp loo nekk sama kanam 17 avril bi moom moo ko gënal. Mooy le 17 avril 1946, mooy daje Serigne Béthio ak Serigne Saliou. Looloo def bas nii mu mel. Looloo tax tey su ma jëriñoo ci Serigne Touba, bés booboo tax. Bés boobu amul woon le 17 avril 1946, du ma xam kan mooy Serigne Béthio. Te su ma ko xamul, du ma xam ban yoon lay jaar ba yegg ci lii ma bëgg a def ci yoonu Serigne Touba, du ma am ku ma ci nampatal. Kon le 17 avril 1946 yegsi na. Maa ngi ci woo ñëpp, di ci woo sénégalais yëpp, adduna bi yëpp, di ci woo taalibe jullit yi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di leen ci invité yéen it. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax amuñu ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi mooy sunu lépp. Ndax Sénégal ñoom ñoo baax. Man nii ñu ma fonkee, man sax tolluwu ma noonu, melu ma noonu. Barki Sëriñ Touba, sama téléphone bi dañ ma envoyé ay vidéo ba yëpp sax, ndeysaan kéemaan la. Te man defulu ma leen dara. Am na si ñoo xamante ne xaw ma leen sax, Yàlla xam na ko. Kon ñoom ñoo baax. Nit ku baax mooy gis ku baax mu koy wax. Ndax nit gis na ci nit lu baax ba pare mu bañ koo wax. Te fii ku baaxul yaa koy yëg. Waaw, nit même bu baaxul na jéem a baax. Àdduna loolu daal moo fi nekk. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Lamine, di la santaat bu baax, di sant ñi may liggéeyal yépp, jiital ci Jean-Luc Sagna, mooy directeur adjoint Touba Madinatu Njurul. Di nuyu ñoom ñëpp, mu nuyul ma ñëpp ñoo xamante ni maa ngi liggéey ak ñoom ci agence bi ak ci télévision La Zone TV ak Dental TV ak bépp loo xamante ne rek ëmb na ko suñu entreprise, ñu ànd kook sama rakk yi ak sama mag. Façon nit bu nekk mu ngi ci biir entreprise bi, nekk ay jeunes, nekk ay xale, ñu bëgg a yegg, am foo xamante ne bëgg nañ fa yegg. Ñu koy ñaan suñu borom mu ñaanal ñu ko. Di nuyu kilifa diine yépp, ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te mu gën a wér. Noonu la ñuy ñaanalee sunu papa Serigne Mbaye Sy Mansour. Waaw, di nuyu sama xarit sëñ Abdou Sy bu njool maam, sunu maam njool Fuuta, di sama xarit, ak sëñ Sidi Ahmed Sy moo xam ne mooy caatu xalif général di Tidiane, muy sama wëllëre, di suma xarit, sama mi ñëpp. Di nuyu tamit Thiaw Laay nga xam ne xalif général de Layène. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant nag bu baax sama papa, sama turandoo, sama xarit Serigne Bassirou mu sëñ Abdou Khadir, nekk ku baax, fonk ma lool, teg ma foo xam ne ndeysaan foo ko natt weesu na ko. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di nuyu tamit Serigne Saliou Ndigal Thioune, di ko ñaanal 17 avril bii ñu jëm, Yàlla na ci am ndam ci barkeb Serigne Saliou. Noonu lay nuyoo sama Serigne, Serigne Saliou Seydina. Ñëpp xam sama digganteeg moom. Bii sëñ Béthio demee, moom moo tax weetu ma, moo tax jaaxlewu ma. Lépp lu ma bëgg wala lu ma yéene, mu taxaw sama kanam jàppale ma ci. Kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi dem gën a wér, di ko ñaanal njabootu Serigne Béthio yëpp, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal àdduna, di wax ne Yàlla nañ ko fekkee waat ay déwén, ñun ñëpp ñu daje, kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Combat Wuli ak Lirou Diane mu ngi waaj a taxaw. Beneen waaw. Beneen question bi, diggante relation Bassirou Ka ak njabootu làmb ak relation Bassirou Ka ak jeunesse bi, ndax gis nañ taxawaay bi nga am si ñoom. Njabootu làmb ñu ci bëri yaa ngi jëflante ak ñoom teraanga ba tey boo xewlee ñëpp ñëw. Da nga bëgg làmb wala yow comme li nga li sa wareef mooy jàppale ndaw ñi, te gis nañ ne làmb ji ñu si nekk yëpp ay jeunes lañ, moo tax tey ku ci xewle nga jàppale ko ba mu ñoom ñu lay delloo njukkal googu noonu, heure boo xewlee nga gis leen.
Waaw, xam naa ñoom ñoo baax rek, nga xam naa man làmb ñu may xool ci ay tribune bariwul ñu ma fay gis. Suñ ma jàppee ñoom cofeel la ak yëg ne ci biir làmb boo ci teralee kenn, ñoom dañuy jàpp ñoom ñëpp nga teral. Moo tax ñii nii yëpp ñoom Liiru Jaan ak ñeneen, kii dafa lu ma ko dara di, Yàlla xam na ko, maa ngi koy seedeel Serigne Saliou, mosuñu sekk dara.
Lu jàmm ak salaam. Te mu ngi nii di sonn ci man, di sonn sama bés. Comme ñeneen noonu la. Parce que am na ay xaritu mbër. Am na ñoo xamante ne samay mbër lañu. May leen di supporter, di leen faral. Waaw, ku mel ne waa kër Balla Gaye. Waa kër Balla Gaye. Balla Gaye sama xarit la. Sama lépp la, Salif Sa Thiès. Ñoom ñëpp, ñoom Lac de Guiers. Ak yeneen mbër yi ma amal am di jàmm, ñoom Sa Kajoor, ma koy ñaanal fu mu nekk, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu wér, ñibbisi ci jàmm. Ñoom guy gi, ñoom ñëpp samay wëllër lañu. Kon lamb daf ma neex. Waaye lu tax ñu war leen a jàppale mooy ay jeunes lañu yoo xamante ne mënoon nañ defi leneen, mais dañu summeeku di joxe seen doole. Te nit nag boo dundee sa ñàkk, dundee sa doole, loo am day lew. Kon yàlla na Yàlla dimbali leen, kattanal leen, waaye man ak ñoom ñoo far. Waaye ñi si gën a bëri nag, ndeysaan, Lamine mooy yaatal ba lépp rafet. Waaw.
Revanche diggante Lirou Diane ak Wulli. Parce que taxaw na, ñu ngi sori nañ si. Combat boobu ñoom ñaar yëpp nekk sa xarit. Ñoom ñaar yëpp sopp la, bëgg la. Bu taxawee, Basirou Ka ban taxawaay la ciy am?
Waaw, loolu da wax ngeen moom question boo xam ne boobu moom xam naa beneen yoon laa koy tontu. Te yàlla na taxaw. Wax dëgg Yàlla, ñoom xam nga damay gis ñoom ñuy bëre. Waaye soo leen gisee ñuy waxtaan, day mel ne mësuñu bëre. Ngir seen waxtaan, teraanga bi, ambiance bi, loolu dafa neex. Kon maa ngi xaar yow nga taxawal ko Jamaïcain. Buñ ci yeggee après dinañu xool. Man ñii samay wëllëre lañ. Su ma amee nu ma def rek du kii quoi, mais yàlla na Yàlla def mu yegg si jàmm.
Ñoom ñaar nag dañoo yàgg a xëccoo nit. Seen combat bu njëkk bi coow li bëri woon na si. Am na ay personnes yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokkoon. Ku ci nekk naan man la faral. Mbaa yow loolu yaa ngi koy sóoraale ci combat?
Ah, ku nekk mu ne ki moom la faral.
Ay xarit ñoom ñaar. Seen combat bu njëkk. Man yàgg naa teewee ñuy xëccoo, ku nekk naan kii man la faral, ko kii man la faral. Yow bii mbaa loolu du la ci dal?
Man combat bi amee, est-ce que du ma tukki ba mu jeex? Damay tukki ba mu jeex. Ndax xam nga ñoom ñi dañoo baax. Gis nga Wulli, Yàllaa ma booleeg moom. Pourtant diir bi ñu xamante yàggul. Am na ñu ma njëkk xam ku dul moom. Waaye diir ku dégg ni muy waxtaanee ak man, danga naan ay at la ma xam. Xam nga loolu cofeel la rek. Te dafa oyof. Samay famille yëpp la xam. Diir bi ñu xamante. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ko ñaanal jaba soxnaam bi, Sali John, ñun ñoo bokk bés si anniversaire am bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko mu wér, bàyyi ko ak Wulli mu gudd fan, wér ba ñu fekkee seen njëriñ doom. Ndax soxna bu baax la. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal. Wulli sama waay la, sama xarit la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Waaw, Liiru Jaan tamit ñëw dolleeku ci, ndax loolu lu baax rek la. Moom bu mu ñëwee jàpp ma. Tey gis nga 3 heures la ñëw. Fekk na man ñëwaguma sax, mu ngi fii boobu ba léegi. Loolu nit ku baax moo koy def. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñaar yépp, ba lépp lu ñu bëgg a réussir ci Sénégal mu yegg. Ndax kaddu ci la lépp nekk. Gis nga ku rafetalul, da ngay yegg jamono boo xam ne da ngay bëgg a rafetal te du rafet. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bu ñu xasante, bu ñu yàqante, bu ñu waxante lu ñaaw. Ndax Sénégal nag, soo dund xamuñu sa mbaax, soo dee la ñu xam. Soo dee moom yaa baax, yaa gën ñëpp. Waaye fekk yaa ngi dund, dañ lay xeex, dañ lay buux, dañ lay def, loolu baaxul. Yàlla na Yàlla def jàmm, def jàmm ci Sénégal, ñëpp am jàmm.
Man maa ngi lay jottali ngërëmu njabootu làmb yëpp, ndax askan boo ñëpp def nga teraanga bu ne ci njabootu làmb, rawatina nag bu jabaru sax, ndax wax dëgg Yàlla keroog ku ko siifur sa xol tooy na. Sa Kajoor nekkoon ci làmb, nekkoon champion, ndox dal ko mu feebar, génn dem bitim réew faju, nga jël njabootam, soxnaam, defal leen teraanga ju mel noonu, njabootu làmb yëpp kontaan nañ ci. Ñu ngi lay ñaanal li nga wax ci ñun yëpp ci yow la nekk. Gis nañ ni ngay dimbalee njabootu làmb, ni ngay dimbalee askanu làmb. Yal na la Yàlla continuer di la jox teraanga joo leen jàppalee ci barke Seydina Mohamed. Waaw, li nga bëgg sa àdduna yal na la ko Yàlla defal, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar nga te yaa ngi taxawu ndaw ñeeg jigéen ñeeg ñëpp. Sa liggéey bi yaa xam li nga ci bëgg, yàlla na la ci Yàlla defal lu kawe sa njort. Ñun de kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Waa Lirou, ñu ngi ak Lirou Diane ba tey rek, gannaaw bu ñu jógee ci Bassirou Ka, gis nañ dimanche bi passé nga ëmb sa mag Lac de Guiers, sa rakk Lac de Guiers 2 kon, ndax xam nga temps da ngaa ñëw.
Bopp bu ndaw bi bu ma catu de, kaar kaar nii rek ngeen de kuf ma la, bu ma catu, voilà.
Waaw, temps yi da ngaa bees tàq dem am na.
Kaar bul ma catu, bàyyi ma. Nga ma
sax ñu may jaawaleeg yow ne ma est-ce que maguma la.
Lu ne xaj na ci de. Ndax yow màggatum koj koj roj nga.
Waaw, ñu gis nga ëmb sa rakk Lac de Guiers 2 dimanche bi passé, indi ko stade. Ñu gis keroog ni ngeen ko indee, mu bëreeg Eumeu Sène ba pare, làmb ji ak na mu demee, Lac de Guiers lañ jox ndam par avertissement.
Coow li bëri na ci. Waaw, coow li, waaw, coow li bëri na ci. Yow nan nga ko dundee ak lan nga ci mën a leeral askan?
Ah, lu ma koy dundee lu dul mbégte. Victoire la ko dama doon bëri ji, Yàlla may na ma ndam kay. Arbitre kan la yëkkat loxoom? Kon kay jeex na, am naa ndam, alhamdulilah. Xañ na nag nit ñi dafa am da leen lu ñu doon xaar, leen loolu ñu doon xaar gisuñu ko. Bëre ñaar a koy def, du kenn. Tey lii la dagee doon def naan nii su Eumeu Sène dafa noonu la làmb ji àgg, waaye Eumeu Sène defu ko, Eumeu Sène defu ko. Man Eumeu Sène ma ma xamoon ak Eumeu Sène bi doon bëre keroog, ça fait deux. Lan nag gàcce ngalaama, def na la ko war. Dafa nekk di yàq kombaam, dafa nekk di yàq kombaam. Li mu war a bëre bëre na ko. Nit ñi nag kenn mun leen tee wax, ah, nit ñi kenn mun leen tee wax. Waaw, bëre na, Yàlla may na ko ndam, jeex na. Xañ na amateur yi am na leen lu doon séntu daal. Bëggoon nañu du dóorante, xam nga, xa jàppante, ah, gis suleeg lu ne ñu gis ko, waaye xañ na nii la ko Yàlla tuddee. Su Eumeu Sène ñëwee woon noonu la dëggee ñëwee noonu, làmb ji dina àgg su dëgg, waaye xañ na nii la ko Yàlla tuddee.
Waaw, surtout askan wi fi nga wax noonu rek, foofu lañ loolu leen xaar. Nit ñi ñu ngi doon séntu ci ñoom xeex ak bëre, ndax bëre na ñaari yoon. Bu njëkk ba, seen combat bu njëkk ba.
Combat bu njëkk ba, tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Bëre ba naaw.
Adduna bi yëpp ne lii mooy musa reporter ne lii mooy Kenn ngañ ñu.
lii mooy combat. Beneen bi ñu ñëwaat beneen bi.
Ñu ñëwaat beneen bi, Yàlla.
Waaw, bëre nañ tamit xeex. Lac de Guiers yóbbu ko ardo. Eumeu Sène ñëw, Eumeu Sène sàcc ko, jël tànk bi.
Voilà, ñu toogaat 8 ans. Askan wi yëpp doon xaaraat revanche bi. Waaw, ama Lac de Guiers si balaa combat bi ñu dégg Lac de Guiers ne Waalo bañ na.
Waaw, Waalo bañoon na.
Waaw.
Waalo bañoon na.
Ama
Waalo bañ na. Bañ na ah.
Keroog dimanche.
Soo xoolee keroog làmb ñoom da nga xam ne Waalo dafa bañ. Déedéet, Waalo bañ na. Moom moo bañ a bëre. Moom moo bañ a bëre.
Waaw, ñu gis bi affaire jeex, ama seen seetaan nañ ko, nee na Waalo moo bañ a bëre.
Non, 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 moom moo bañ a bëre. Te maa ngi dégg benn image mooy dañ ko téye, warum ñu woon a téye. Magum jëm mu toll ni Eumeu Sène war naa wax ne mën ñu mën a téye. Ah, moom magum jëm mu toll ni Eumeu Sène, expérience bi mu am ak li mu def ci làmb, suñ ko conseillé, lan ko conseillé moom, lan ko conseillé mu xool arrangé ko, dafa war a indi moom xam-xamam at la mu yor mu génn ko, waaye di ko def na nangu rek keroog nekkul.
Waaw, est-ce que affaire bi tamit amul lu ci nekk? Ndax yow bu ñuy xool sa combat bi nga mujj a bëree, quatre avertissement la wulli am, nga am trois. Waaw, loolu moo ñëwaat ci combat Lac de Guiers bi. Loolu secret bu nekk ci écurie Waalo la.
Macha Allah, bul ñuy catu, bul ñuy catu, bul ñuy catu. Ñun soxlawul ay ndam. Kan moo koy indi? Kan moo war a indi loolu? Mu ne lan la wax? Lan la wax?
Nee na ndax revanche bi, mbaa revanche bi doo indi loolu.
Revanche ban?
Sa diggante wulli bu tax.
Wulli ban revanche? Man maa koy may revanche.
Waaw, boo ko mayee, waaw.
Su ma ko mayee revanche. Non, du demee noonu. Xoolal, dimbali ma ngaan géej. Modou Lo moo gën a bëgg. Modou Lo amu fi avertissement ci Lac de Guiers. Amutu avertissement daan victoire noo ko amee baax na. Lac de Guiers kay su amee noonu victoire ci Eumeu Sène moo tey su ko neexee victoire noo ko amee baax. Nga ne.
Waaw, Lamine nee na ndax Bombardier Balla Gaye loolu.
Non, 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 du ci am, du ci am. Non, non.
Loolu moom man mii sax mën naa laa tontul. Man mi téye micro bi xam naa ne loolu du ci.
Non, du ci am, du ci am. Ndax Bombardier li mu wax su fekkee dëgg la ci moom, ndax mi ngi commencé moom it di tappale. Ah si, mi ngi commencé tappale Bombardier, ndax dem na ba Corée la xawma di jàmbat ay.
Pologne, Pologne, Pologne.
Di jàmbat ay kii naan dafa am déchirure. Fii amul tappale. Gaston Mbengue kenn du lekk avance am ba pare naan da ngay tappale. Fii amul dem ba Pologne naan di jàpp ñëw arène nationale di jàpp ay fii de.
Na gis naa ko mu wàcc ci biir géew bi ne Eumeu Sène Lac de Guiers bëreewu leen.
Kan?
Keroog Gaston gis naa ko mu def loolu.
Waaw, moom xam nga Gaston moom ku lekk avance am moom wax dëgg Yàlla mu Gaston Mbengue sunu papa jooju ku lekk avance am moom di nga bëre. Waaye xañ na làmb ji noonu la mënoon demee. Waaye daal ay Bombardier Balla Gaye xam nga ne loolu moom wax dëgg Yàlla du ci am, ndax Bombardier xam nga ko.
Kon yow da nga bëgg a wax ne Bombardier li ko dal Pologne tappale la.
Tappale la kay.
Léegi bu ko defee fii lu ko ci fekk?
Ay Mbuur laa koy fekk.
Yow mii.
Barki Sëriñ Bamba, Mbuur laa koy fekk.
Liiru, yow mi ñeme ngaa dem Mbuur?
Mbuur dama koy pikiir. Waaye kenn rek laa ciy rus Mbuur.
Da koy perfusion.
Président Mamour Kandji. Kooku rek laa ci rus, président Mamour Kandji. Waaye su loolu Mbuur laa koy fekk, su tappale dama koy fekk Mbuur pikiir ko, ndax dafa pikiir rek la ragal. Aka ragal pikiir. Bombardier maa xam li mu ragal, pikiir la ragal. Xanaa xamoo dégg naa ba mu demee Pologne ba mu kiyee indi fa ay tappale naan kii dañ ko nar a pikiir mu daw daal, loolu tax mu daw ñibbisi, ndax da doon ma ñu pikiir ko foofu mu daw ñibbisi Sénégal. Pikiir la doon daw moo tax mu ñibbisi Sénégal.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm daal. Te Balla Gaye sama rakk jooju, Yàlla defal ko jàmm te may ko wér ba bis ba.
Keroog lan moo doon secret bi, Lirou Diane? Yow ñu xam la ci bis bu mag nga ñëw sérieux. Bis bee ko laajoon wala nu mu?
Ndeysaan, ndeysaan, dama amoon dëj tamit. Sama rakk ja muy jaagar jaagar, ku ne xamoon ko, mu nekkoon champion dëkk Géejawaay, gaañu. Ma rob ko pare ñëw stade. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, loolu ma jàpp keroog làmb ja nekkuma. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, sama rakk jooju jaagar jaagar. Ah non, defuma dara, gisoo ma ba ñuy tuus sax dama taxaw yeggaayu rek fi ma taxaw di yeggaayu rek di yegg, defuma dara. Sama rakk ja, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, muy jaagar jaagar, Yàlla ko Yàlla xaare xale bu.
Allahumma amiin. Ñu ngi koy jaare njabootu làmb yëpp, ndax ci làmb la bokk. Wax dëgg Yàlla, jour bi muy kii sax fekkul, waaye keroog mosa ñoon àndoon voyage di ñëpp si ñaq bi nga doon ñaq noonu, lan la woon?
Samedi exactement, yéen samedi boobu, jour boobu ñoo ànd bi ñuy dem Touba. Si laa romb jaagar jaagar ay 11h, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, wam ko buntu place am di ko tàllal loxo. Dem ba Touba, ñu woo ma ne ma jaagar gaañu na. Loolu ma jàpp, ma feebar. Ma feebar ci instant yi, ma feebar. Ma feebar. Non, xaj na li ma sangoo la woon wala waxagu leen de.
Si oto bi ñuy ñëw nga bëgg.
Bi ñuy def nag. Xool, tegal fa sa baaram gi, wuy ma yolaay waxal di jaale wala sunu booy ba Ablaye Sarr. Ablaye Sarr, papam ji wàññeeku ndeysaan, Amérique la gaañoo, ñu indi ko fii Touba denc ko. Ablaye Sarr, maa ngi koy jaale papam jooju, ah, di nuyu Samba Ndour Touba, ah, sëñ Cissé, di nuyu ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ñaq yi, ñaq ñaq.